Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñu leen ko doon defalee boobu ba léegi, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di kër Modou Mbaye ci ganale ki nga xamante ni moom moo di way juróom bu jigéen ginnaaw bu mu jógee Màkka. Ñu taxase koo xamante ni suñu papa la, waaye tamit suñu kilifa la, muy ki nga xamante ni moom moo di Alaaji Mbay Peex. Ñu nar a jàkkaarloo ak mu waxtaan ak mu waxtaan bu am solo. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Dama kontaan ci Amadou, nijaayam laa, baayam laa. Modou Mbaye di xale bu baax. Li nu bokk mun nu koo séddoo, waaye li ma ko téye nag, dañu bokk président Amadou Ba. Te Amadou Ba mooy man, maay moom. Amadou Ba mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy Amadou Ba. Mu mitti nu ànd, mu neex nu ànd, mu gore nu ànd, nu ànd tey ëllëg it noog Amadou Ba ànd ba ànd ak dogalu Yàlla. Kon bu ndeyam jógee Makka, muy sama jarbaat di sama doom, tey Peex laa jógee, yëggaguma sama kër, fokk ma ñëw ndokkeel ko, ñaanal yaayam, waaye ñaanal nag jëmm ji, Yàlla sama borom guddal fanam te may ko wér. Ñaanal nag sunu mbokk Alsaan Mbay. Alsaan Mbay kenn la ci askan wi. Askan wi yépp nag teral na leen ah. Askan wi nu ne Alsaan Mbay teral na ñëpp. Bëgg Modou Mbaye, faf ko teg ci wetam, def ma kilifa, def ko Alaaji Mansour Mbaye. Kon moom ñëwagul, waaye maa ngi ñaanal Alsaan Mbay, Yàlla sama borom guddal fanam, Yàlla ko Yàlla may wér te musal ko ci cat. Moom cat du ko jàpp, ndax li ko war mi ngi koy def ci bokkam. Lii rek may indi woon.
Am na solo. Ñu gis li nga xamante ni acte bi nga xamante ni def na ko, muy acte bu noble, defal sa yaay yóbbu ko Màkk, doon na lu rëy, waaye doon na loo xamante ni tamit yombul. Lan nga ko ciy wax?
Waa, xam nga ndey na nga doon sonn. Xam nga aawo tuddul aawo, kaay aw ma ci sama yaay. Ndey li mu daj ak bët bi mu ko doon xool, baayam teel a dem, ndeyam am jom téye leen, ànd ak magi baraki baayam ba kenn jooyul. Moom lu mu defal ndeyam day fay te matul. Na góorgóorlu rek. Ku am sa ngërëmal ndey nag, lu baax loo seen muy jaay waxaaleel, da nga jënd. Moom na waxaale. Waaw, na waxaale.
Am na solo. Gis nañu la aussi papa, nga may ñu ko rek. Nga may ñu tuuti rek ñu yeggale. Ñu gis ni que demoon nga fi Màkka, waxoon fi wax ju rëy que Màkka dafa métti ci géwél. Loolu moo xam naa nekk na loo xamante ni kenn dootu ko fàtte.
Waaw, mais xam nga nag Màkka booba dama sonn, te juróom-ñaari jabar ak ñett am, te bu mag la ak bu ndaw ak jëkkër ak jabar, nañu ko dóor bu mag bi moom mu joxe. Moo tax ñu ëmb xeer yi ba mu bari, ma waaxu ba ca bu mag ba ma rattax ko ñu ko séddaleel.
Am na solo. Mais papa, bu ñu jàkkaarloo ak yow, réew mi toll foo xamante ni si situation bi xaw na critique tuuti, nga nekk koo xamante ni communicateur traditionnel nga, boo waxee ñëpp xam ni ko wax nga, te tamit boo waxee tamit ñu jaaraat ci li nga xamante ni moom moo di sa ay wax. Dëkk bi gis nañu jàpp bi ak yu demee noonu, politique bi jëm rambaajoo na, ku nekk mi ngi def loo xamante ni si parfois ñu ni dañuy fayantoo, parfois ñu ni fayantoowul ak yu demee noonu, koo xamante ni si boo waxee ñu dégg la.
Waaw, bëgg ñëpp àndandoo am jàmm. Jàpp nag ñii dañ ko fay fekk ah. Dañ fay fekk jàpp. Ñoom it ñuy jàppe nañu moytu jàpp, kuy jàppe daañu la jàpp. Li am solo nag mooy nañu ànd bokk ndey ak baay te jëlale te jéggalante. Jàppe du yëgalu mbir. Xam nga lu yëgalu mbir? Nangoo liggéey, te réew mi dañoo am ci ñoom yaakaar, ñu di xale, ñu fab réew mi teg leen seen loxo. Nañ leen ñaanal it te buñ leen xeex, ndax Yàllaa leen fal. Ñii kat nag Yàllaa leen fi indi, te Yàlla lu mu def jaam tuut na ci dindi ko. Jàmm daal boo amee ci réew mi lépp am. Ablaye Wade daal keroog ba mu gañee réew mi, ba mu xëyee dafa dem Louga seeti Kumba dem métti ma ci ngéy ngi. Ablaye Wade rek a def loolu. Nañ ci bàyyi xel. Ñoom ñi fi nekk ak ñi fi jógee ñëpp nañu roy Ablaye Wade. Réew mi it ku fi jaar te bañ a gis jëfi Macky Sall, gëmmal lu fi baax lu ne moo ko fi def.
Gis nañu la keroog nga ni ko bul gestu, bul xool, nanga baale. Lan moo la poussé nga wax loolu?
Bu Diomaye ak Sonko bu ñu fàttali ko du baax di. Yéen itam ci seen kanam la woon. Nañu fàtte lépp.
Ku ñuy ñaanal grâce ba mujj yàgg la kaat bi ñu la doon ñaanal grâce, la kaat ba delsi, Yàlla jox bigu grâce jox la ngay grâce, Yàlla wàcc na ak yow, yaa ci des. Waaye bu ñu fàttali ko du baax ah.
Alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo génne na ay kàddu yoo xamante ni te kër ga muy liggéey.
Ah, loolu nag du ma ci dugg. Ñi ñuy wax ñëpp samay doom lañu.
En tant que conseiller.
Non, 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 du ma dugg ci loolu. Pape Cheikh Diallo sama dooma, Youssou Ndour ak ñoom fa jógee yëpp, coow lee xëccoo bi yëpp jëru ko. Nañ waxtaan te juboo. Ay nit du ñu bokk métier di xasante.
Daje kon ñun tamit mbay soo ñëwee ci sunu bés bi, ñun ñu ñaanal la Yàlla. Kimi naat ma ca wuy gëcc si ab sa koy war joojaan tamali gàlla paar ma jigéen biram farma sa neex sa penn mboo Yàlla nga gudd
fa. Alaaji Ablaye Mbaye, yow da ngay sunu waajur, di sunu référence, di nit koo xam ne ci ñun yaag Baye Pape Mansour, ñun référence ngeen ci ñun. Bu ñu waree wax ci mbooloo, bu ñu waree xool nu ñu war a comporté woo, bu ñu waree xool nu ñu war a wax, yéen rek la ñuy xalaat. Ñu di lay ñaanal nag jàmbaari si Abdou Khadir soxna Aminta bu saako jur sëriñ bu soobi, sëñ Mbàkke Kandi, sëñ Masamba Kandi, sëriñ bu soobi, sëñ Abdou Khadir ilimaani tey ëllëg sa waajur nga xam ne tubaarikàlla ku bëgg nga bëgg la ko tuddal. Waaye kii nga ñëw fekk këri waajuram yi sëñ Bay Jaxate waxoon rek, am kilifa li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko am la am solo, waaye ku ñëw fekk ko fii rek xam ne am na kilifa.
Dëgg la.
Muy nit ku baax, ma def ko nawle, def ko référence. Alaaji Alsaan boole ñun ñii ñëpp, Abdou Salaam a ngi nii taxaw. Ñun ñëpp ñu doon benn.
Abdou Salaam xale bu baax. Yéen ñu baax ngeen.
Xale bu fonk ñëpp.
Abdou Salaam walaay walaay ko ku bëgg Sëriñ Tuuba.
Su ma bëggee Amadou Ba keroog tubaarkàlla ba Amadou Ba di woote, moom mi damaa woo ne Amadou Ba lu xewle na nga ñëw. Keroog kin faat falaa def te nag ragal péete day xañ a wërsëg. Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, di koy ñaanal macha Allah Amadou Ba, Yàlla na ko sunu borom may yéenam ci réew mi, Yàlla defal ko.
Dañu wax ne bët li koy fàtt baal ma rek, bët li koy fàtt.
Waaye kii Ismaïla dama leen di ñaanal rek Yàlla bàyyi ma ak Bëgg nañ ma, fonk nañ ma seen bopp.
ndax Alassane Mbaye Alassane nag la fi ñëw.
ñaan rek Yàlla bàyyi Alaaji Alassane nag moom.
Alassane nag baal ma rek, ndax damay sama doom ji bu toogee ma wax kàddu ba daanee sama nijaay Ablaye Peex yëkkati kàddu, ma wëlbatiku te gërëmuñu Alassane, su boobaa duñu gor. Ndax ku la defal loo mënul foog nga wëlbatiku ni ko jërëjëf. Juddu na kii, juddu na fekk ngor, fekk jom, fekk teraanga kër maamam, waaye dafa wëlbatiku am jomi boppam ba Alassane gis ko, wëlbatiku àndandoog moom, waaye ci àndin bu rafet. Lu mu yëkkati fa tabaarakallaahu ni Modou Mbaye. Barki de moo Njaay bi nga xamee ne Modou Mbaye war na denc soxna, dafa wëlbatiku taxaw ko ba mat sëkk, ñëw lu ko fi war mu def ko. Bi Modou Mbaye wëlbatikoo, Yàlla dogal mu am doom, mu wëlbatiku ni def Alassane a ngi noonu. Alassane lu ko war defaat na ko fi. Kon tey suñu toogee mu ñëw fi biig ni damay xool ci bâche bi nu mu mel, bu ma xëyee suba dinaa dellu siwaat, moo lay won ne Alassane ku mat a gërëm la. Ndax nag fonk gi mu leen fonk, ñun fa tabaarakallaa bu ñuy xamante ak Alassane boobu Yàlla defal nañu lépp sutura. Waaye nag teraanga nit du ko fàtte mukk, te nit du fàtte jëf. Loolu mu defal suñu doom yi moom lañ koy gërëme, ndax ñun Yàlla daf noo teral bu yàgg. Li sama yaay Ablaye Mbaye Peex wax ci nekk, man mii li may doon doon ko ne bu Ablaye Wade jógee ma jóg, bu jëlee avion ma jël avion, bu toogee xalif général bu mu mënti doon bala mu ne dama ne ma ne. Kon loolu dafay wane ne teraanga ji yàgg na fi, waaye Alassane nag dafa ñëw yokku ci xar mi karaw.
Waaw, dama la bëgg a dolli nag tuuti ci Alassane. Man ak Mansour Mbaye, Alassane daf noo def kilifa. Mansour Mbaye ni ko xam naa bu jabaay, xam naa Galo, xam naa grand griot yi, wenn benn ndaanaan bu mel ne Alassane Mbaye amul. Parce que Alassane dafa bëgg ay bokkam, fonk nu, jox nu cër.
Ablaye, ballu rek ci loolu nga doon wax léegi ci Alassane.
Waaw, dama wax ni ko Alassane, man ak Mansour Mbaye daf noo jox cër, bëgg nu. Mansour Mbaye ni ko xam naa Galo, xam bu jabaay, xam grand griot yi, mais benn ndaanaan bu mel ne Alassane Mbaye amut. Tubaarkàlla, Yàlla jox la teraanga nga bokkook say bokk, demoo bokkook géer ña. Alassane ko def. Dafa bëgg Madou Mbaye, waaye yéen ñëpp la Alassane bëgg. Way wi ma way bi may yëkkatee teraanga ji ko jox, daf ma ne ma déedéet, bàyyil ba ba may def dara. Fekk na ñu way ma, waaye way na ma woy wu ma kenn woyut. Kon Alassane dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Madou Mbaye mii nag lañ ko yare Kébémer rek, parce que yéen ñëpp xam ngeen ni Aliou Ndoye Ndiaye maamam kenn du ko ñaaj. Sama bàjjen la yoroon, su ma see ñëw peex danaan bu kenn joxe dépasse.
Baayam bii toog, baayam teel a dem, mu def ci loolu, mu wëlbati ko taxawu baayam, taxawu bokkam. Tey mu jël ndeyam yóbbu ko ca yonent ba, doom dana la ko defal. Bayre na bayree, waaye daraja nag teralal sa ndey. Kii na nga sonnoon, lii nga def ci moom nag Yàlla gis na ko. Li ma leer mooy ba mu toogee ci yonent ba tëlul boppam, yow rek la tal. Waaw, loolu nag, loolu Waaw, bi mu toogee ci yonent ba tëlul boppam, doomam bi rek la tal.
Nee na nga waxaat ko.
Def lu baax ci doomu aadama yi rek.
Yàlla na la teraanga yàgg ci yow te nga góorgóorlu nag. Gis nga réew mi, nit koo gis julli nga, buñ lay biri ña nga lay yàllu loo dee ni nit ñi waxuñu ko, wax nañ ko, dañ laa seen noppi. Amal jom. Dama jëndal sama yaay benn rajo transistor, mu jël ko teg ci taabalam, ni ma may dem, mun ma rajo bii Yàlla naa ko taal nga wax ci. Bis bi ma déggee ma wax ci rajo bi la ko jël denc, bi mu dee lañ ko génne. Ndey ci la kii wax na ko léegi, fas wi ko sama baay mayoon daf ko nangu ci ne càmmiñam jox sama baay, ni ko doo war sama borom kër di tànku. Boo demee peex fas yi dañuy rang, dañ may may rek. Kii li tax ma fonk ko, fu nu dem ma ngay téléphoné yaayam: yaay lekk nga, sama yaay nu mu def? Ma ne ko Madu, ma naa ma ne ko góorgóorlu ci loolu. Gis nga nii nga fonke sa yaay, Yàlla na yéex, teraanga lay teñ. Góorgóorlu. Beneen bi nag, kee moom moo mooy sa baay. Kii yar la def ci yow jom, bàyyi nga ne. Kon nag kontaan naa, sama xol sedd na. Lu ma la jàppoon yokk naa ko, ndax li nu bokk nag dëgg-dëgg maa ngi koy doog a xam.
Léegi nag liy dolli li nga ko jàpp mooy ñun ñii di ay ndijaayam.
Waaw.
Bokk ak kii ndey, bokk ak moom baay. Waaw. Joxoo ma jur. Ndey mbuuba ko jur. Ñu bokk ndey ak baay. Koddo ko jur ak jox, ñu bokk ndey ak baay. Alioune Ndoye jur.
Ak Cheikh Aliou Fall Jabel.
Doudou Gueye jur Ñu bokk.